Yéen mbokki jullit yi, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di kilifa ak yoon wi, ci turu Sëriñ Cheikh maa ngi leen di tënkal ay kàddu yu gàtt njëkk muy wax, kàddu yoo xam ne lenn lay doon ci biir ay kàddoom, ndax suñ kàddu ñun ñëpp mi ngi ci biir kàddoom, ci lii ak ci leneen. Loolu waykatu arab boo xam ne ida xaalat xasaami fa saddiquuha fa inna al xawla maa xaalat xasaami. Bu xasaami waxee rek na ngeen ko dëggal, ndax la mu wax mooy wax, kon moom mooy xasaami tam ci noonu. Ñu ngi leen di nuyu ci aw turam, di nuyu nag mboolem mbokk mu fi ne, di nuyu membre yi gouvernement yi nga xam ne ñoo fi nekk, di nuyu as-saxsiyaatu siyaasiya wa ruuxiya yi fi ne, personnalité politique yi ak kilifa yi diine yu ak yu aada yi fi toog yépp. Bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ menn mbokk moo xam ne it te nekk nga fi te génne woo sa bopp ci ñaanuk Sëñ Tuubaa gi mu wax: wajxal jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma sidaadi nasabi. Ndax yëg nañ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom mii day koo xam ne ni ko Cheikh Abdoul Fatah waxe, muy wax ju rafet joo xam ne matale na, te lii may bëgg a wax lépp mi ngi ci biir waxam jooju. Noonu mu ko waxee, si ñun xam nañ Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ni mu jàppe woon Sëñ Abdul Xaadir ak ni mu doon doxee ak moom. Xam nañ it ni mu jàppe kër gi ak ci naka jekk lu fi mas a xew lu ni mooy ñëw jiiteel ko boppam. Xam nañ ne itte ju fi am june def na ko muy itteem ci kenn ci nun ku ne. Kon nag tànkam yii xalaatuñ ko woon a sàkk, waaye moom moo xam ne fii këram a goo xam ne lu fi xew lu ne mooy ñëw jiite ko na mu ko daa jiite. Kon nag mënuñoo def lu dul gërëm ko, mënuñoo def lu dul xam li nga xam ne def nanu ko ak lim ñu defal. Ndax Sëñ Abdu Xudoos daana wax ne mag loo yokk ci darajaam mu xam ko, loo ci wàññi mu xam ko. Kon nag alhamdulilah, ñu ngi sant te di la xamal ne sa jataay wii yëg nañ li mu yokk ci ñun, yëg nañ dayo bi mu toll, ñu ngi koy yëg bu baax. Sa itte ci ñun it yëg nañ ko bu baax, say jéego ci ñun it yëg nañ ko bu baax, say activité ak sa jàpp kër gi ak jàppale kër gi, loolu yëg nañ ko bu baax. Ñu ngi la ciy gërëm di la ci sant, ndax jataay bii bañ ko tàmbalee ba tey yaa koy ñëw di ko jiite waxtu mu nekk, booba fii nga toog toogu ko fi, waaye nag dangaa xamoon li nga doon ci kër gi, cër boobee naka jekk nga téye ko, bi nga doonee lii nga yokkaat loola. Kon ñu ngi lay gërëm te di la sant bu baax a baax a baax. Ñi ngi sant nag mboolem mbokk mu fi ne, bàyyiwuñ kenn, képp ku fi ne rek ñi ngi lay gërëm te di la sant te yëg teew gi ngeen fi teew. Kenn ku ci ne bàyyi gi mu bàyyi ay itteem ñëw darajaal jataay bi. Mbokk mu ne buñ ko mënoon dañ lay jaar ci sa tur sant la gërëm la, biñ ko mënut nag ñi ngi ñaan ñaan googu ñu Sëñ Tuubaa ñaanoon muy waccal jamihi ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma stidaadi nasabi, yàlla na ko yàlla dollee xabal ci ñun ñëpp, kenn ku ne ci nun. Ndax fi ñu toll atmosphère bi nga xam ne ci la ñuy dalalee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bu neex la te mëneen sa ci rafet njort, ndax atmosphère la boo xam ne fees na dell ci cofeel, fees na dell ci dalu xel, fees na dell ci xéewu, fees na dell ci ak déggoo, fees na dell ci solidarité, fees na dell ci benn baat. Loolu nag bu ci ay jullit tolloo, lu ñaan lu ne mën nañ caa rafet njort. Kon nag ñi ngi sant te di leen gërëm yéen ñëpp, di leen xamal ne yéen mbokki taalibe bi it fàttewuñ leen ni ngeen dagg seen itte ba ñu woo tàmbalee màggal gi ba tey, yëg nañ ko. Mboolem ku fi ñëw ñi ngi lay gërëm te di la sant. Mboolem koo xam ne yéene woon ngaa ñëw te ñëwoo it ñi ngi lay gërëm. Mboolem ñu ne bitim réew it ñi ngi leen di fasaale ñaan ci daraje Sëriñ Tuubaa, ci daraje Sëriñ Abdou Xaadir mi ñuy defal bis bii, yàlla ak Sëriñ Tuubaa faj aaju yépp. Mboolem membre yi gouvernement yi fi teewet ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, ndax kenn ku ci ne noonu ko sëñ Basiir bu sa waxee, te ku ci ne paar ba nga waxee rek li yóbbaale na kàddu sëñ Seex ca loola. Yéen ñi mboolem lañ def lañ sàkk woon ca CRD ba nañ ko bëggee woon defe ngeen ko ni. Ñi nga xam ne ñooy waa daayira yi ñu ngi leen di gërëm di leen sant, muy turandoo yeeg sët yeeg taalibi yi takkoo yeeg ñëpp, kenn ku ci ne la la war ci bis def nga ko nam ko ware. Kon nag ñi ngi ñaan ci daraja Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Xaadir mii dama sama dégg ci moom mu ne ku bëgg ñu di la yóbbaale da ngay jaar ci yoon, ndax ñi xettalee.
Ñiy xettalee de ak kaw yoon lañ mën a jaar. Boo wàccee yoon woo nag, dañ la fa dun mën a fekk ba jàpp say loxo ba dimbale la. Boo nekkee ci yoon woo nag, nee na boo loofee wala nga tëlee wala nga lafañ, ki jaar ci yoon wi dana mën a jàpp sa loxo, yëkkati la, yóbbaale la. Kon yéen taalib yi, ñu ngi leen dénk dénkaanoon Sëñ Abdou Khadir loolu, di leen ko fàttali. Di leen fàttali it li nga xam ne Cheikh Mamadou Fadil moo ko daa wax, mooy nee na woon: bàyyi leen jox Sëñ Tuubaa lii, téye lii, fab leen seen lépp jox ko Sëñ Tuubaa, ndax fab jox ko lii téye lii day waral parax wéll. Loolu Sëñ Fall waxoon. Parax wéll nag, ku ko xamul ci wolof, mooy buntu sarale.
Dëgg la.
Buntu sarale nag, dara mën na faa jaar ba gaañ la. Kon nañ fab suñu lépp jox ko Sëñ Tuubaa te fas yéene koo liggéeyal. Yàlla na nu Yàlla nangul nag bis bi it ñu yàgg koo def. Ñu ngi sëñ Seex, mi ngi lay gërëm, Seex Modou Lamine, famille bépp ñu ngi lay gërëm jataay bi. Sëñ Abdul Fatah it, yow it ñu ngi lay gërëm ak mbooleem njaboot gi nga àndal ñëpp ci sa kàddu yu rafet yi nga wax, ndax say kàddu rek mënoon naa wecc samay kàddu, mën naa wecc kàddu, ndax boo fi waxee rek mel na ñun ñëpp wax nañ. Kon ndax xam nañ ni kër gi demee. Kon nag ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax, di sant nag mboolem mbokk mu fi teew rek, nang fi teewee yëg nañ ko, xeebuñ ko, te gis nañ la, te kenn ku ne ka gën a fekkee ca mbaarama it na xam ne mi ngi mel ne gëléem ci biiri bëy ci noonu. Maanaam na ko wóor ne gëléem na nga xam ne mënta réer ci biiri bëy, kooka na ko wóor ne moom it jëfam ak teewaayam ak fu mbokk mbokke yëgee nañ ko noona, réyee na fi ñun noona. Wa kullu aamin wa antum bi.